Suratul Humasati lii mooy firi saar, mooy saar bi ñu tuddee Humasa, mooy ñi yàq deri nit ñi te ñuy teew, ñi ayibal nit ñi seen kanam, yàq naq seen ab der ñuy teew, mooy Humasa. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, waylun alkande li kulli humasatin lumasa, ñeel ne képp koo xam ne kii da ngay ayibal nit ci teewam, lumasatin tey ayibal nit ci fàddoo, di ayibal nit bu teewee, di ayibal nit bu fàddoo, bu fa nekkulee, yàq ab deram bu teewee di ko xas, bu fa nekkulee nga di ko jëw. Alkande ñeel na leen xur te sawara ëllëg. Allati mooy ka nga xam ne jamaa dafa dajale maalan alal wa addadoo te wàññi ko. Ku beew kooku nag moo koy faral def, ku kon rek kay def loolu, dajale alalam wàññi ko, yaxsabu di jorto ne annamaaloo nag alalam ji axla doo moo koy beele, mooy guddalu fanam ci àddina, mooy guddalu fan ba du fi jóg. Ne kàlla uy la yun bazanna wallahi de naka sànni fil xutamati ca safara bu ñu wax xutama, dañ ko ci sànni. Wa maa adraaka lu la xamal yow yonente bi maar xutama, lan moo di xutama? Mu ne naaru laay safaraw yàlla la, al muxadatu bu ñu taal, allati boo xam ne tattalixu danay fëll tàkk-tàkk la al afidati ca xol ya, tàkk-tàkk la bu ñekkee ci benn yaram day fëll ca wet ga ca des, bu nee ci suuf ga day fëll ca gémmiñ. Innaha naka moom safara woowu musadatun lu ñuy tëj la alim ci ñoom, dañ koy leen di dugal ci waxandey weñ, kaste waxande ub ko dugal ca biir safara, mooy dañ leen koy tëj ca biir comme fuur boo dugal ba doon tëj bu tëb fuur ba. Musadatun alayhim fii amadin ci ay kenn yoo xam ne baar yoo xam ne mu maddatin dañ koy tàllal dugg ci biir maareytaal yi ñuy def kees ak néew, noonu la ñuy def dugg ca biir ñu ub ko du muy weñ lakk mu maddadatin boo xee dañ koy tàllal tàlli ca biir, ñu ubbaat ko ci biir def ci kubéer.